Dalee nag jàmm fii ci Thiès Distribution. Tey nag dinañ leen wan lépp lu ñu leen dencal ci ay xéwal, muy cartouche, di imprimante, di modem ak lépp luy jëm ci wàllu informatique, di ngeen ko fekk fii ci Thiès Distribution. Te it am nañu lépp lu jëm ci wàllu bureautique. Am nañu ay rame de papier, ay bloc-notes, ay classeur, ba ci seen cachet express ci njëkk yu amul fenn. Fàttewuñu tamit waajur yi ci fourniture scolaire xale yi. Lépp lu jëm ci wàllu électronique, suñu loxo moo ngi ci biir. Xoolal ma téléviseur yu yanj yi ak ordinateur yu taaru yi. Te kat jeexagul, bàyyiwuñu sérigraphie ak reprographie, muy couleur di noir et blanc. Xool leen trophée yu yanj yi. Thiès Distribution daal, mbégte kese la. Ñu ngi leen di xaar fii ci Thiès Distribution. Suñu adresse: 40 avenue Amadou Niania Sow, Thiès, ci ginnaaw police centrale. Téléphone 33 954 15 15.
Xale yi dañ may ootal. Bàyyi ma ba ma nelaw, ñu ommi ma. Ommi ma, jël sama 300 000.
300 000 yëpp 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 lañu yóbbu?
Léegi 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 300 000 francs CFA.
Xanaa kay ñu wëccal la 100 000 francs sax. Ñoom ñett ñoo ko jël.
Ki bokk ci Famara. Bokk ci ñaari doom raab yooyu la. Ñaar ñooñu génnuma la ci, ñoo ma jege woon ku tàkkut lii lan ma tëj, may ñu ma dara.
Ñoom ñaar la. May ma ma ñëw.
Ñaar ñooñu la.
Cauchemar la.
Ma ne booy génn nga xool baax fi ngay jàpp. Yow leer na ma li nga gént waxoo kenn.
Xoolal yow, dimbale ma yow sa bopp.
Waaye yéen li ngeen def ni ngeen ko mënee. Yéen sama xol li tëdd ci biir di waxtaan ak yéen, ngeen dem di ko sàcc. Yéen daal osé ngeen.
Fi kanam sa xol it.
Xamoo sama xol li? Sama boogaa bi fii ñëw. Waaw, neexi ree. Mooy yow ñee lu ñuy ree nii di mel ne ku yàtt màtt.
Mooy paa bi fàtte watu chaque jour te muy ñëw fii.
Ba pare kam ay xeetu camembert am musul am.
Bu pare c'est ça, dama lay yab nag. Xamulooy def ak sa yére bii nga panaché ni di mel na ku jëm carnaval. Te daa respecté ñu ko joxaat ñu cër te Yàlla rek tax. Sa kii di fi ñëw di mel ne surtout Barba Mboos, dama lay xamal benn affaire: ñun nekk ñu fi pour di sàcc kenn. Ñun ay magum jëmm lañu, majeur et bien vacciné.
Gis nga yow ku wow bët nga, sa kanam gu ndaw gi di mel ne doomu jinax.
Doomu jinax.
Li xew ci biir kër gi yëpp yaa koy jiite. Capable nga, am nga fit, doy nga waar. Suñu waxee ngay tontu ak sa gémmiñ gu ndaw gii. Xam nga lu ma lay yëgal? Xaalisu xol sama copain bi, xaalis bi day génn de.
Xoolal fii.
Day génn. Te boo leen génnewul xaalisam li mu ne dina ko jël, bés bu ko jëlee di ngeen bëgg mu ñëwaat mu jëlee. Yéen da ngeen di gis nit di dem rek ngeen def ne ngeen jël ko téye ko ay seen simple kii. Nañ ci dem, xaalisam moom dina génn ci nii wala mu génn ci daal.
Tax moytu balaa nga ñuy yow bu ñun bu ñu nekkoon soleil yàq nañu de. Ñun bu ñu nekkoon soleil heure bi tooy nañu xepp xepp xepp. Ni ngay waxee dafa ànd ak doole. Te ñun duñu sàcc ay moom, ñun suñu salaire la ñu yaakaar. Am na yoo xamante ne nekkuñu si de. Dama lay teel a wax.
Kon jëlu leen ko. Gis nga boo leen taxee ba paa bi li mu bëgg a def mu def ko, la mu bëgg a jël mu jël ko ci yéen, di ngeen bëgg mu ñëwaat mu tëleen.
Lan lay jël?
Xaalis bi na génn.
Lan lay jël si ñun?
Lim leen wax fii da ngeen koo def ay fo.
Bu jëlee ñun suñu bos dina la soxla mu tegu. Maa ko ëpp xam-xam, gën koo capable, gën koo bànn.
Yow moom da ngaa am fit, waaye demal. Gis nga xale bu réewee mag ak mag wax ak moom mu tëwati.
Dëgg la.
Yow de war naa ko ci Yàlla. Yow de di nga bëgg yow gisaat li mu jël ci yow.
Yow.
Mu tëla.
Yow.
Nañ ci dem rek.
Paa bi dara mënu koo jël laa la wax ci man. Man damaa yaakaar ne man yii daf maa xofloo, yii daf maa.
Waaw, kon baax na, dinaa ne ko nu ko yóbbu.
Kii tata ba talon tata.
Noo ko doyee yow?
Ba talon, kaay kaay.
Sama waxoon naa sama xarit baax nii, xam na ne ñun jëluñu dara. Ñun dara jëluñu ko.
Ñun ñaar ñoo jël xaalis bi, ñoo dóor xaalis.
Ah, yéen a jël xaalis.
Ñoo ko jël kay. Ñoo ko jël.
Ah, ku wàcc kay daanoo ci gën a gaaw.
Xool amul defee Yàlla bëggul sàcc kat.
Laa la waxoon ji koy defee yow.
Yii man loolu attanu ma ko daal. Damaa tëdd tëdd leer na ma ne carrément lii mënu ma koo fanaan noonu.
Yow sama diggante Yàlla sax yow sama tata génn moo tere yow mu assassiné la yow.
Li ngeen wax lépp a ngi fi. Xaalis bi konte yéen ñaar yéen a ko sàcc. Xam nga leneen, ngeen may ma jàmm fii ci biir kër gi. Sama xollit na am jàmm fii ci biir kër gi. Bu ñëwee na def lu ko neex, seen yoon bu mu nekkati ci moom. Yi nga sinon su ma yóbbee wax ji police, ceeb bu niin midi di ngeen ko gëj a dank. Mburu kafeeg meew ak sa kanam gu ndoy nga xam ne mburu rek nga bëgg, di nga ko gëj a xam. Jàmm rek fii. Yow lan laa la waxoon sama kër gi? Munoo bàyyi sama kër gi. Dama ne la nga téye sa tànk. Li ngay wut si fii mënta nekk. Yow man sa yaay laa. Xam nga man léegi yan bët laa lay xoole? Comme ni may xoolee Ibrahima ak Papis. Kon nag sa raq moo fi nekk. Téyel sa tànk te nga toog seen kër.
Maman, say biir wax wax nga ko léegi, bëtu doom nga may xoole, n'est-ce pas? Kañ bàyyi te nag doom dana wax yaayam dëgg. Nga sa loxo bi yaa ngi ko doo ci ëkk. Sam papa moo ma jur de, mais du nit ku baax. Te en plus gis nga bu bëggee dara dana essayer jouer tous ces comédies romantiques, mais bu ko xasee ba am beneen visage ngay gis. Faire très attention. Boo demee Randoulène nga laajte fa kuñ naan Momar Diop, ba mu defee choc décédé, sam papa moo doon jabaram, lekk xaalisam ba mu set, romb ko dem. Ndaw soosu da ka souffrir ba xëy dee. Duggal ci ko mi nga laajte, amul kër gu ma wékkul bologam. Nga baal ma ci kàddu gi, mais paa bi dafa bëgg jigéen.
Yow ku yabaate nga. Yow war ngaa mën a toog sama kër gi di yàq sa papa. Yow lan moo la dal? Ndax li nga bëgg mënul am dong moo tax nga toog fi di yàq sa deru papa.
Non, non, yàqu ma dem, dama lay wax dëgg. Te xam nga tax ma wax la ko, bu doon ñaari fan sax ngoone ji ne ma ko teraanga. Kon famille bu ne dugg ci góota yoon la ma wax la ko. Kii à ce que nga toog xalaat bu baax.
Waaw, da ngay dem Mayoro?
Waaw, mën nga dem fii.
Yow Mayoro, kañ nga daan ñëw fii nii naan ma yemal fii, nga tàmmaloon ma lay gunge ba ca taliba?
Matu ko. Dégg nga sa yaay lu mu wax, neen léegi man ak yow frère et sœur nañ. Yemal fii rek.
Kon yow li sama yaay di wax danga kaa bëgg a dëggal. Kon Mayoro, bàyyi bi nga ma bàyyi dëgg la ci yow. Waa ok ba tey, mais yow yaa ma mën a bàyyi, jàppal ne man mënuma laa ba te duma la ba, dangeen di sonn nag. Xaw ma woon ne mën nga maa bàyyi, waxoo ma woon loolu. Tey bëtu frère et sœur boobu ngay wax, mënuma la ko xoolee, dama laa bëgg ba pare.
Gis nga relation boo xam ne ndey àndu ci, baay àndu ci, boo forcé tamit du dem, da ngay sonn rek.
Waaw baax na, def leen lu leen neex, man mënuma laa bàyyi.
Waaw yow.
Mën na laa bàyyi, mën na laa bàyyi. Mu dégg nii. Waaw. Yow nag, yow moom xam naa ne famille bu rëy bët ngeen bokk. Yéen seen famille bëgg ngeen góor, bëgg góor boo xamante ne bi ne ndey du bàyyi, doom du bàyyi. Famille bu ngeen dugg ngalaab ngeen def. Famille bii nag sonk ngeen ko. Ndey jàpp na baay ji, doom ja jàpp na xale ba. Moytu leen na seen bopp nag bu baax a baax a baax. Sa yaay moom mën naa koo comprendre, d'accord naa, ndax tolloon nag papaay kii. Waaye kii seen famille, famille bu accessible lañu. Dañoo am endurance. Ni nga koy gisee nii, foo ko fekk tubéy bu serré day sol. Ñi dañoo am endurance de. Nii lañ def efficace. Xool tubéyam na nga ci bàyyi xel, sax su dama koy xool, tubéy bu serré lay sol, del xool marque bi. Kii yëfu mag la yore. Yorul loo xale yore. Dama lay wax rek li ma lay wax nii. Di nga dégg par des fois mag ñi naan lii yu njëkk ya la. Waaye yu démb yaa ngi. Yu démb ya la de. Lu leer nañ la, bàyyi ci xel nag bu baax a baax a baax a baax.
Léegi yow Sall, lan moo ci sa yoon?
Ah, góor jëral na la lool.
Lan moo ci sa yoon Sall? Doo régler sa problème.
Ngoone.
Damaa gis ni nga toog rek day yërëm la de.
Way, may ma.
Ngoone, demal may ñu waxtaan.
Di nga ma woo.
Naa la woo, demal.
Bàyyi ma yow.
Eh, taxaw.
Lan la?
Taxaw ñu waxtaan.
Xam nga waxtaan entre góor ak góor kese fii.
Si, faaw ñu waxtaan man ak yow.
Léegi bu ci dara amee nag, kan mooy woote?
Lan mooy Maa ngi lay xaar ci biti yow.
Doo yem, yemal, yemal. Doo ma def dara. Yow doo ma def dara. Mënoo dara lu dul ci jigéen, yow dara doo ko def.
Dinaa ñëw ba ci yow waxtaan ak yow, ndax nag démb la ko commencé, ma yaakaar ni sax day kaf, ndax moom xam nga ko, dafa mën a fas kanam. Mu wax ba pare, ma ne xam naa dafa mer rek, parce que mi ngi wax gauche, man may def droite. Ma ni garaawul, naa bàyyi mu sedd, ma fanaan. Xëy suba, gis nga ni ma def, def sama toq tay baas comme d'habitude, taajal ko ndékki. Xam nga lu ma wax? Bugguma sa lekk fii, soo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp, su ma ñëwee ngoon bu ma la fi fekk. Gor su nekk nag gor nga, ndax man ba may jóge sama kër yaay di ñëw, dañ maa sangee maandu ak ragal Yàlla. Sama yoon nekk ci lu waa di def. Nga sama yaay su tolloon yow situation bi nga toll, ni ma la jàppalee noonu laa koy jàppale. Ma nekk ma fi di parloo ak kenn. Bien vrai nag sama jëkkër la, waaye ne c'est pas parce que sama jëkkër la lépp lu mu def rek dama koy valider. Déedéet, diine sax waxul lool. Fekkee tegul ci yoon, dama naan ko tegul ci yoon. Nee na ma nag naa génn këram. Yaay, dama laa tàggu si samay bagage, takk naa ko ba pare. Man kenn du ma toroxal, kenn du ma dàq ni xaj, dama koy abal.
Yow foo jëm? Yow soo génnee kër gi ñàkk fayda, bu fi bàyyi sa bopp rek nga roñ say bagage dem. Pour lan? Damaa bëgg nga toog ci kër gi, la nga daan def nga def ko, na nga mel nga mel ko, continuer ko. Sa jëkkër la nag, lii du ñàkk ci sëy. Gis nga problème yu sew yii du ñàkk ci sëy. Maa la jiitu ci sëy téeméer yoon. Kër gi taj naa fi lu nekk, balaa neex nag fu mu jaar metti. Li ma la yëgal daal mooy nga toog, bul dem fenn. Fii moom mënu la fee génnee.
Yaay, man xam naa Ibrahima. Gis nga Ibrahima su bëggee dara, bëgg laa toroxal, dalay jongoru ni malaaka bu war a jël si ruu. Du la may jàmm, du la may salaam. Ni ma nekk ak Ibrahima ci néeg bi maa ko xam.
Ñaaña, Ibrahima man maa yaayam, xam naa mooy kan. Gis nga caractère bi nekk ci baayam moo nekk ci Ibrahima, waaye xol bi dara nekku ci. Gis nga lii mu la wax, ba mu génnee buntu kër gi fàtte na ko. Góor nag moo mel noonu, yenn saa yi day bajantu di defi ay façon. Ibrahima bëggul kenn ku dul yow. Soo génnee nag ñàkk fayda, liggéeyal pour say doom. Ah, jigéen bu nekkee ci néegu sëy mu naqari nii rek, coow yu ndaw yi rek nga roñ say bagage dem, bu yàggee da ngay ñàkk fayda. Jigéen du tàmm fay. Toogal ne faax nga xool Ibrahima ndax dina la génnee ci kër gi. Kër gi moo ko moom. Bu la teree fanaan ca néeg ba ngay fanaan sama néeg.
Ah waaw maman, yow léegi nga maree di léegi man sama papa su ñëwee di fanaan, man fu may fanaan?
Eh, sa papa bu ñëwee ma bàyyi la ci néeg bi, am na këram. Waaye yow kër gi moom sa tànk mu fi génn. Jigéen du tàmm fay. Feesal sa place, mel na nga meloon. Yow yaa baax ci man, yaa gaaw ci man. Ibrahima bu ko faale, sa jëkkër la, waaye bu ko faale ba ko dina giif.
Suñu adresse: 40 avenue Amadou Niania Sow, Thiès, ci ginnaaw police centrale. Téléphone 33 954 15 15.